Alhamdulillah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di ziar, di leen ñaanal jàmm fu ngeen mën a nekk, di leen baal ak, di leen baalu ak, di leen ñaanal ñu fekkee ko jàmm muy Tabaski bu màgg bii. Fekkee nañ ko ci jàmm ak salaam, yal nañ ko fekkee déwén, yal na déwén gënal ñu ren, barke Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Yéen a ngi ànd ak seen mbokk, seen xarit Mouhamadul Kabir fii ci site YouTube bu ñuy wax Al Kabir TV. Comme ni ñu leen ko lancé woon suñu programme fan yi, waxoon nañ dinañ fas yéene commencé incha Allahu ci Tabaski bi. Déjà commencé nañu suñu benn programme bu ñu def ak suñu kenn ci azatis yi ñu war a ànd ak ci suñuy programme, muy Oustaz Adama Abdou Barham, di waa Ndoukoumane, di xarit ci ñun, di mag ci ñun, di mbokk taalibi ci ñun. Mu def ak ñun jàngat ci naka la ñuy waajalee Tabaski, naka lañ koy dundee ba ci bis bi. Mu defee ko fu mu amee solo, ndax bari na mbokki taalibi yoo xam ne dañuy bàyyi ba ci suuru Tabaski bi ñu doog a dem ca jumaa ji di xutba, di wax nii la ñuy defee Tabaski, nii lañ koy waajale, fekk c'est trop tard. Kon Seydou Oustaz, jazakumullah xayran, émission bi am na solo, am na ay yokkute, jariñ na jullit ñi, jariñ na Al Kabir TV, ndax laataa ñuy teg émission bi, nombre abonnement yi ñu amoon ak après émission bi sax yokk na. Kon jërëjëf Oustaz, jazakallah xayran. Di ñaan mbokk yi ngeen jàpp ci seen bi di Al Kabir TV, seen la boo xam ne nii dafa war a jóg ak programme am yu bees. Ñu ngi ñaan ngeen dooleel ko, ngeen abonné. Bu ko defee ngeen laal cloche bi ci kaw, ñetti cloche génn, nga bës bi ci kaw, ndax dina tax suñu vidéo bu ñu def nga bokk ci ñi koy njëkk a jot. Comme ni ñu leen ko waxee woon, Al Kabir TV fas yéene ñëw ànd ak yéen ci ay programme. Fi ñu toll nii, suñuy programme yi nga xam ne ni fas nañ yéene lancé ko à partir d'aujourd'hui, ginnaaw bu ñu julee Tabaski jàmm ak salaam ba pare. Bi ci njëkk mooy benn ci émission yi bu ñuy tuddee Daara Ji. Daara Ji nag émission la boo xam ne ni mbokki taalibe yi, mbokki azatis yi ñoo koy présenté, ndax fas nañ yéene lépp loo xam ne mu ngi aju ci jàng ak jàngale, ñu fas yéene waxtaanee ko ci penc bi. Su ko defee mbokki taalibe yi jariñu ci, ndongo daara yi jariñu ci, képp koo xam ne sax diine ñor na la nga mën ci jariñ. Kon loolu benn la ci suñuy émission, suñuy programme, mooy Daara Ji. Di ci fas yéene àndee tous les azatis nag, képp kuy oustaz, képp kuy borom xam-xam, fas nañ yéene ubbi la suñuy bunt, nga fas yéene ñëw defal ñu benn émission boo xam ne nii da ngay jël mawdu bu la neex, boo xam ne jullit ñi dinañ ci jariñu. Ndax jàng ak jàngale lu ñu war a mun a def ci internet la, te foofu la dafay am important. Li tax ñu bokk na ci li tax ñu lancé suñu site YouTube bi mooy li Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon: "Ballighu anni walaw ayat." Loolu bokk na ci suñuy programme, mooy fexe programme diine ñu fas yéene partagé ko ak jullit ñépp. Kon loolu bokk na ci initiative yi nga xam ne moo tax ñu créé site bi, mooy jàng ak jàngale. Waxoon nañ leen ko. Beneen bi mooy fas nañ yéene dugg ak yéen ci actualité. Ku wax actualité wax politique. Fas nañ yéene dugg ak yéen ci actualité boo xam ne fas nañ yéene ànd ceeki boroom xam-xam yoo xam ne ni ñu am gis-gis lañ, ñu mën a wax ci domaine bi lañ. D'ailleurs dinañ ci ubbi suñu bunt képp koo xam ne nii mën nga def ay analyse yu am njëriñ, képp koo xam ne nii am nga gis-gis boo xam ne nii bëgg nga koo ñëw partager ko ak nit ñi, jaaree ko ci Al Kabir TV, ubbil nañ la suñuy bunt, di ci fas yéene ànd ak yéen ñépp nag. Ginnaaw suñu programme yooyu, dina am yeneen programme yu am solo ñuy ñëw. Ñu ngi waxtaan ak ñi ci war a waxtaan ak ñi ko war a présenté, ñu fas yéene ñëw ci yéen. Suñu programme ba tey bokk na ci Al Kabir fas na yéene am ñetti bànqaas, benn ci Mbuur, parce que dina am jamono boo xam ne Mbuur lañ koy féete, kon dinañ am bànqaas Mbuur. Beneen mooy dinañ am bànqaas ci Fuuta, ndax Yàlla def na suñu liggéeyukaay léegi Fuuta la nekk. Kon jamono bañ fay nekk dinañu fa am bànqaas.
Même suñ fa nekk, dinañ fas yéene organiser bu am fa bànqaas boo xam ne dafay continuer dund. Beneen bi mooy te moo amal ñu njëriñ lool, mooy Ndoukoumane Saloum. Fas nañ yéene am bànqaas bu mag ca Saloum, nga xam ne dina couvrir programme yi fa am mu aju ci wàllu diine, ndax ku wax Saloum wax diine, wax gàmm, wax ziyaar, wax programme yooyu yëpp boo xam ne yëg nañ ko, am moyen bi fas am ci ndigalu waa programme ba, fas nañ yéene couvrir ko, ànd ci yéen ci lu dul xàjj ak seen. Kon Alkabir ubbil na leen buntam. Képp ko xam ne nii am nga programme nga bëgg ñu jàllaleel la ko, ñu ngi lay wax bismillah. D'ailleurs suñu numéro ngi noonu di daw, bu ko defee mën nga ko jël nga contacter Alkabir TV, ñu fexe seet nan la ñuy jëflante ak yow. Kon mbokki jullit yi, lii lenn la ci suñuy programme. Du ñu jeexal te waxuñ ci actualité, mooy ñu ngi dugg ci campagne. Tey ci dimanche ji la campagne bi commencé. Ñu ngi lancé appel, di ñaan suñuy bopp, di xeer suñuy bopp, di ko wax képp kuy waajur nañu bàyyi xel xale yi, ndax fu ñu waxee campagne, histoire da cay ànd, xulo, xeex, sànni, toj. Kon képp kuy waajur, képp kuy responsable, ñu ngi lay ñaan, ñu ngi lay dénk, nañu sàmm suñu bopp, sàmm xale yi. Képp koo xam ne ni tamit am nga loo xam ne ni fas yéene nga faj ko, moo xam da nga war a sanctionner ñi fi nekk, moo xam ñi ñëwagul da nga leen bëgg dàq ba bu ñu ñëw, ni nga ko mun a fajee mooy nga téye sa carte denc ko ba bis bu ñu yeggee ci vote bi, nga dem xool ki la doy nga votel ko. Kenn du yëg, vote sax privé la, kon jarul xuloo, parce que bu ngay nekk jamono bi ngay nekk ci mbedd bi di xuloo di xeex, nit ñi ñu ngi xam exactement sax yow kan nga faral, te vote secret la. Kon kenn ku ci nekk boo amee lu la métti, moo xam ñi bëgg a ñëw neexuñu la, moo xam ñi fi nekk neexuñu la, ni nga ko mun a fajee mooy jëlal sa carte nga denc ko, su bisu vote bi jotee nga dem xool ku la doy nga votel ko. Ñu ngi lancé beneen appel tamit, mooy ñi nga xam ne ni nekk nañu fi, muy ñi nga xam ne ñoom la Yàlla dénk nguur gi, nañuy taloore, nañuy déglu population bi. Jiite taxul ñi nga jiite ñëpp ne gongo yow la ñu àndal, loolu Yàlla sax amu ko, ndax am na ñu fi nekk ñoo xam ne sax bu Yàlla ne lii ñu wax la ci des. Yonent sallallahu alayhi wa sallam, mission bi gën a diis moom la ko Yàlla joxoon, muy l'islam, mission bi ëpp important, te fexe na ba réussir ko, te ci du ci fitna la ko réussir, ci xikma la ko réussir, pédagogie, mën a jàngale, mën a naxante ak nit, ci la amee lépp lu mu am, ci loolu la ko amee. Kon ñu ngi lancé appel, di ko ñaan gouvernement, di ko ñaan président de la République, muy dawal yërmande. Kenn ku ci nekk lu mu demandé, su fekkee yoon may na ko, nañ ko ko jox. Ñi nga xam ne tamit ñoo bëgg bëgg du tax ngay yàq wala ngay exploiter ay xale wala ngay exploiter, déedéet. Soo bëggee, jaaral fi nga war a jaar ba keroog Yàlla di la jox nguur. Kon ñu ngi ñaan jàmm ci réew mi, di ko ñaanal képp kuy sénégalais, di leen wax ne Alkabir TV fas na yéene ànd ak yéen. Yéene lay demee, du ci moyen, amaguñu moyen, équipe sax doyagul. Fas na yéene am équipe bu am xereñ nag, ñu ngi ciy dajale, ñu ngi ciy wax. Fas na yéene am ay matériels yu am important, ñu ngi ciy dox. Waaye dee leen, ñu ngi wax ne site bi seen site la. Ñu ngi wax ngeen pousse ko nu ngeen ko mën a pousser, parce que fas yéene na ñëw ci lu dul xàjj ak seen, comme ni ñu ko waxee ci ginnaaw. Kon liy dooleel site bi jamono jii mooy ñu abonné ci site bi, fas yéene topp ko. Incha Allah dinañ fexe def programme yoo xam ne ni du am loraange, njariñ rek lay am. D'ailleurs am nañ beneen émission boo xam ne ñu ngi koy préparé, ñu tuddee ko Sama Statut. Initiative bi tax ñu def ko mooy statut dafa nekk lu am important. Statut, su ma waxee statut, maa ngi ci jublu statut par téléphone comme WhatsApp. Dinañ fexe amal benn programme boo xam ne dañ koy tënk bu bëree ba bëri une minute. Statut 30 secondes lay durer, mais 30 secondes yooyu lu am solo la, ndax boo xoolee bi ngay coller statut, lu mu gàtt gàtt gàtt, 30 nit dinañ ko xool ci say contact. Su ko defee loolu dañ ci bëgg profité di créer ay statut yoo xam ne ni dañuy jël axwaal xokama, maanaam wax xokama, xaakim yi fi jiitu woon, maanaam borom xel yi fi jiitu woon, borom xam-xam yi fi jiitu woon, ñu Yàlla mayoon lañ, ñu doon wax wax yu gàtt te am solo. Léegi wax yooyu la ñu bëgg jël, nga xam ne ñoom dañ leen concentré seen wax Tënk ko, wax ko ci ay wax yu gàtt. Su ko defee te dafa wax jooju dafay làmboo lu ne. Wax yooyu la ñu bëgg a ñëw indi ko, di ko def ci ay 30 secondes, bu baree ba bari une minute, di ko prévoir, di ko def ay statut, di ko monter. Su ko defee képp koo xam ne gis nga ne ñor na la te bëgg nga ciy jàpp, partager ko. Bu ko defee mën nga ko monter statut, mën nga ciy jariñ, mën nga ci, mën nga ci, mën nga ci, parce que dañu gis ne statut daal lu am njëriñ la. Moo tax dinañ jël beneen émission boo xam ne sama statut lañ koy tuddee. Bu guddee ba gudd du romb une minute. Fas nañ yéene ngeen siifru ñu. Ñu ngi doog a feeñ, yéen a ngi doon dégg suñu voix, mais suñu jot ak suñu yeneen yitte mayutoon ñu ko. Moo tax ñu ngi doon di kalkali di kii rek. Mais incha Allah fas nañ yéene, comme ni tabaski bi ñëwee nii, ñu fas yéene jàll ko ci jàmm ak salaam. Incha Allahu bu ngeen ñi toppee, dinañ leen indil ay programme yu am solo, programme yoo xam ne ni diine rek lay méngoo. Beneen bi mooy képp koo xam ne ni am nga programme diine wala programme bu méngoo suñu diine ak suñu aada, soo ñu ko yëgalee dinañu couvrir ko. Su fekkee da nga ko bëgg a yëgalee, maanaam nga bëgg ko annoncé, soo ñu ko yëgalee kem ni ñu ko mënee, dinañ la ko defalee annonce noonu. Kon ñu ngi ñaan nga jël suñu contact ginnaaw boo abonné ci site bi ba pare. Su ko defee bu ñu déggante ak sa programme, dinañ la ko defal annonce soo bëggee ñu couvrir la ko. Kon mbokk yi doon seetaan Al Kabir TV, yéen a ngi doon ànd ak seen xarit, seen soppe Mouhamadul Kabir Ndaw, mu am yéene ànd ak yéen. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.